Àllarba 26 ci weeru mars atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës: jëwriñ ji dénk wàllu yoon fii ci Sénégal jël na ay matuwaay di ay coppite ngir nag ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw ci kaso yi ñu mën a nekk nekkin bu mucc ayib, rawatina kaso yi nga xamante ne gis nañ ni bari na mbooloo lool. Loolee nag tax na ba jëwriñ ji ne daañu soppi code pénal bi, waaye tamit daañu jël ay matuwaay, rawatina ca kaso ba nekk ca Rëbës, gën kaa yaatal ba ña fa nekk nag mën a nekk ci nekkin bu mucc ayib. Leneen ci wàllu xibaar yi muy jàngoroy Ebola nag mi ngi wéy di lëmbee, di wéy di jaaxal askan wi fii ci Sénégal, donte yegsee gu fi, ñu ñaan Yàlla bu mu fi yegsi. Ca diwaanu Kolda foofee nag ña ngay jël matuwaay yu am solo. Askan nag ba fay yeewoo ñu ngi nekk nag ci ab njàkkare, tiit lool, waaye nag ñu ngi rafetlu dogal bi nga xamante ne jëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram jël na ko, muy nag tëjagum marché luuma yi fii ki diir ba ñu gis pexe ci jàngoro ji. Fële ca Sokone moom daal nañ fay nag jàpp ay produits alimentaires, lu ñuy lekk la ak ay garab. Loolee nag daanaka xayma nañu ko ci 1 million ci suñuy koppar. Mu nekk nag produit boo xamante ne daal daanaka dafa varié ci li ñu xamle tey ji. Nag xibaar yi daan ko yaatal ci wàllu politique, rawatina ak parti politique yi, ndax li ñu seetlu moo di ne lii ñu duppee idéologie moom dafa mel ni dafa ñàkk, maanaam parti daal seen wéeruwaay jamono di gën di dox, mu mel ni parti nag seen wéeruwaay mi ngi gën di oyof, ba tax na tey ñu amal si ab taxaw seetlu. Lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi, yaatal gi ak faram-fàcce gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tënk nag ak lii soxal nag liggéey ba ca usine Kër Momar Sarr dana dooraat ci aljuma bi lay doon. Ñu jàpp nag ni Ndakaaru, yenn ci gox yi, Rufisque, Pikine ak Guédiawaye dana ñàkk ndox diirub 2 fan lay doon, muy kon aljuma ak gaawu. Leneen ci wàllu xibaar yi, waxoon nañ ko ci ponk yi nag, muy coppite bi nga xamante ni indi nañu ko. Jëruñ jiñ dénk wàllu yoon fii ci Sénégal di maître Sidiki Kaba nee na nag dinañ taxaw daal ci kaso yi ci Sénégal ngir nekkinu ñi caabi féete gannaaw mën a mucc ayib, ndax li ñu seetlu moo di ne kaso yi dafa rëb lool, fees dell, ñi caabi féete gannaaw nekkuñu daal ci anam bi nga xamante ne noonu lañ ko santaane. Ba tax na nag nee na daañu soppi code pénal bi, ndax lii di kaso bu Rëbës rek ci seetlu at 1929 la ñu ko tabaxoon, te bañ ko tabaxee tamit 500 nit la waroon jël, waaye tey ji lim nga yokk na lool. Ñu teewlu maître Sidiki Kaba.
Rebeuss prison bi nga xam ne la prison bu yàgg la, ndax 1929 lañ ko tabax, te lu toll 100, lu toll 500 ak presque 500 nit ñoo ci waroon nekk, mais fu mu toll nii mën nañ wax ni lu toll 2000 personnes ñoo nekk foofu, te loolu mu wane na la conditions yi conditions yu métti la. Mais lu am solo, ñu ngi préparer ay réforme bi nga xam ne dina tax ki nga xam ne def nga fa ay 3 at, lu toll 3 at te atteeguñu la, dinañ la bàyyi, ndax mandat de dépôt bi dina annulé. Ki nga xam ne tamit téye nañ la te yow nga nekk fii, ñu ne flagrant délit la, su fekkente ne fii ak 8 fan te atteeguñu la, mën nañ la bàyyi tamit. Donc ndax mandat de dépôt bi tamit dañ ko annulé. Mais gannaaw loolu yëpp, am na lu am solo, mooy di ñu ngi préparé ci biir code bi tamit, su fekkente ne peine bi nga xam ne dañ la war a condamné te kon peine bi du bare, day dem ba fii ba 6 mois, à peu près un mois, dinañ la dootoo dem kaso, dinañ la condamné pour nga liggéey pour askan bi, nga dem par exemple ci collectivité, ci mairie yi, nga def par exemple nettoyage. Loolu yëpp dañ ko préparé pour que li nga xam ne mooy surpopulation carcérale, mooy di prison yi ni ñuy feesee te du yoon, loolu mu deñ.
Ñi ngi ko doon laam-laamee jamono yi yëpp, mujj nañu ko jëmmal, muy kër gi nga xamante ne dañu ko sos ngir xeex lépp loo xamante ni ger la ak lu dëppawul ak yoon. OFNAC lay wuyoo. Ñañu ca toftal fas yéene jiite kër gi tey ji nag waat nañu ngir matale seen liggéey nañu leen ko santé. Dañuy dem ba diwaanu Kolda ak jàngoroy Ebola. Foofee askan wa fa yeewoo ñi ngi ci njàkkare, tiit lool, ndax jàngoro ji ñuy ñaan nag bu mu yegg ci seen diwaan boobe. Loolee nag tax na daal ba askan wa di sàkku ci kilifa yi ñu gën cee taxaw, rawatina ak matuwaay bi jëriñ ji dénk wàllu yoon jël te muy tëjagum marché lu may fii ak i diix. Dañ fay fekki Abdoulaye Diallo.
Feebar bii di Ebola jur na tiitaange gu rëy ci askanu Fuladu.
Ma ne feebar boobu tiital nañu lool, ndax ñu ngi yor ay xale, ñu ngi ànd ak ay xale, ay mag ñu ngi ci kër gi. Feebar boobu boo ko déggee moom foog nga tiit. Instant bi buñ ma waxoon naa dem Guinée moom du ma fa dem ndax feebar boobu.
Maanaam ñu tëj frontière yi, waaw, ndax fi mu ne nii chaque jour waa Guinée seen oto yaa ngi ñëw, surtout luumo bi. Luumo bi boo seetee les 50% yëpp Guinée la ñuy jóge Conakry. Bu Guinée yi ñëwee Diaobé, Sénégalais yi dañuy dem Diaobé, dañuy jëndalante di jokkalante di joxante ay loxo.
Moo tax askan wi di sàkku ci nguur ñu def seeni kemtulaay kàttan ngir feebar bi ni mel bañ a dugg si ci suñum réew. Noonu la kii di jëwriñ bi ñu denk wàllu wergu yaram askan wi annoncé ne dinañu tëjagum lu muy nekk ci frontière diggante Sénégal ak Guinée. Mu doon dogal bu askanu Kolda di rafetlu lool.
Malgré que c'est un intérêt là-bas, maintenant nañ ko tëj, coxeur la nañ ko tëj ba mu paase. Actuellement n'ont même pas de véhicule de la Guinée. Les véhicules de la Guinée devaient venir aujourd'hui, mais jusqu'à présent amul benn oto bu dugg.
Même waa Guinée yi nekk Sénégal ànd nañ si.
E ngal Allah marche luumoji ɗi no foti aritude taw ha anda ñaw.
Man daal ànd naa ak dogal bi ni mel ba ñu xam fan la feebar bii di yem, ndaxte Sénégal ak Guinée seeni diggante daa gàtt lool.
Entre Guinée noon e Sénégal ko dula goto, parce que mo waɗi teppere naate.
Ba fi ñu toll nii amagul benn nit biñ fiy gis te amee bile feebar.
Donc c'est vrai, feebar yàgg na Guinée, parce que def na fa 5 weer. Donc feebar boobu feebar bu grave la, c'est vrai, mais egsiwul Sénégal.
Waaye war nañu di amal ay yëngu-yëngu ci wàllu cet ak i wergu yaram fu ne ci frontière boobu.
Ca Sokone lañu jëm, sous brigade ba yëngu ca wàllu cet ga teg na loxo ay garab ak lu ñuy lekk. Loole nag ci li ñuy lekk rek xayma nañu ko ci 500 kilogramme, lépp lépp ñi ngi ko xayma ci 1 million ci suñu koppar. Loole nag ñi ngi ko jàppee ci Sokone, Toubacouta ak fa ñu naan Karang. Njiitu sous brigade boobee nag mi ngi sàkku ci askan wi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba gën a xeexal lu ni mel, ndax kat mën naa indi loraange ci wér-gu-yaram. Ñu teewlu Idrissa Ndiaye, Ali Lobas moo ñu baaxee image yi.
Ñetti catégorie la. Bu njëkk ba mooy produit yoo xam ne àpp bu ñu leen mayoon bi dafa jot. Ñaareel bi mooy produit yoo xam ni maanaam dencin bi moo baaxul ba finalement dañu mujj a yàqu. Ñetteel bi moom mooy garab yi nga xam ne ñu leen di jaay si boutique yi ak ñu koy jaay si mbedd bi. Donc loolu yëpp bu ñu ko xaymaa si maanaam wàllum diisaay bi nekk na 500 kilos, mais si wàllum xaalis mun na dem ba 837 500 francs. Produit yi leen woon ni léegi dafa am ay jafe-jafe yu mu am si wàllum maanaam set mi, maanaam si wàllum même yoon yi nga xam ni moom lay service d'hygiène di liggéey ma, mais aussi si wàllum kaaraange et si wàllum koom-koomu réew mi. Moo tax may wax population bi, may wax askan bi ñuy gën a farlu wala ñuy gën a bàyyi xel si maanaam produit yooyu nga xam ne ñoo ngi koy jaay si boutique yi te dañoo périmé wala àpp bi leen mayoon bi baaxul wala dañoo yàqu.
Kon nag kàddu ya leer na, askan war nañu gën a farlu ci xeetu lekk yooye ndax mën naa indi loraange ci wérgu yaram. Dañuy dem ba fële ca Wateer, usine ba nekk ca Diourbel. Usine boobee tàkkoon ay bis yi ñu weesu ba yóbbu woon fa koppar yu bari. Ña doon xëyee nag ca këruk liggéeyukaay boobee ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu jàppale leen, waaye ndax sonn nañu lool, ndax foofee kat fa la ñu daan daale daane seen doole. Dañu fay fekki Mouhamadou Diop.
Mu jàpp. Gannaaw lakk bu métti ci usine Water ci diwaan bu Diourbel, liggéeykat yi nga xamee ñoom ñoo fa nekkoon jamono ji nekk ci njàqare bu rëy, amuñ fu ñu xëy ba tax na ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu jàppale leen ngir ñu tabaxaat seen usine bi.
Dañu ñëwaat tey xamal ne ñun ñi ñëpp dañoo daje rien que pour nekk ci ginnaaw daam, pour xamal daam ñu ngi sa ginnaaw tey ak ëllëg te duñ mës a xàddi. Président li ñu ci bëgg mooy mu taxaw ñu taxaw bu mucc ayib, ndaxte lii nii ñëpp xam nañ ne plus d'une centaine de personnes ñu ngi doon liggéey ci biir di ki daan seen doole, te chômage boobu noonu mënoo taxawal ay nit ne dama bëgg a joxe liggéey te gis ñu doon liggéey nga xañee seen liggéey.
Liggéeykat yi ak promoteur bii di Dame Diané ñoom jamono ji diwaan bu Diourbel mu mel ni am na élan de solidarité bu rëy boo xam ne ñëw na wàllu si leen. Bokk na ci ay nit ñoo xam ne ñoo leen defal ñaan ci quartier kër gu mag.
Lu jëye ju toll nii su xewee fii fi Njaareem, te jëmm ji nga xam ne moom la dal ci kawam di jëmm joo xam ne lépp lu mu am ci lu baax fas na ko yéene bokk ak waa Njaareem. Nun waa Njaareem suñu mënta dajale ay ñaari dërëm ak ñett ngir delloo ko furaw fa mu nekkoon, li ci suñu warugar te ñu yaakaar ne moo ëpp loolu lépp te gën ko, Mooy ñu jëfandikoo li alayhi salaatu wasalaam waxoon ne addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayul jullit. Moo tax ñu daje jàng alxuraan ci lim yu takku yu ba.
Dame Diané, promoteur bi, jokkoo ak moom jafe na, waaye suñuy xibaar ñu ñuy xamal ne am na yéene ngir tabaxaat beneen usine bu yees ci fi nga xamee moom moo lakkoon ci diwaan bu Diourbel.
Mouhamadou Diop, cant ak ngërëm ñeel na la. Fitnaal gi ñuy fitnaal jigéen ñi, ci tomb bi nag la ñuy sukkandiku ren ngir màggal bis bi ñu jagleel wàllu théâtre fépp ci àdduna bi. Suba lay doon, 27 ci weeru mars. Ki nga xamante ne nag moom mooy ŋànk yëngu-yëngu yooye ñu fas yéene amal, nee na nag daañu amal daal lu am solo jëmale ko nag ci gën a ñaax askan wi. Ñu teewlu Pape Faye ci micro Salimata Aw Seck.
Ñun dañ gis ni fii jigéen ñi, li nga xam ne mooy seen yelleef, seen droit ak yooyu, dañ leen ko joxul, dañuy mettital jigéen wala teg leen jaam. Moo tax ñu ni dañu bëgg cette fois-ci spécialement ñi nga xam ne dañu ñëw pour war a jouer pièce de théâtre, ñu xalaat ci loolu. Ku ci nekk nag indi thème boo xam ci thème yi, thème mu ni ñuy mettitalu jigéen ak cër bi ñu war a jox jigéen. Ku nekk réfléchir ci, boo ñëwee nga wane ko. Waaw, loolu daal mooy thème bi nga xamante ni bi moom la ñu choisir. Mais sinon ku nekk day def fii, ki jaar fii, ki jaar fii. Bon, c'est une diversité, mais souvent day xaw a jaxasoo ci xelu nit yi. Mais spectacle yi ñu koy def mooy am na ñu war a jógee Kaolack, astafurlah, ñu war a jógee Thiès, mooy Arco bu Thiès, ñu war a jógee Louga ak Dakar, Arco bu Guédiawaye, Arco bu banlieue ak Kader Piccinini, Père bu Xar, ñoom Daaro Maymona ak Bichichi. Waaw, ñoom ñëpp dañuy ñëw incha Allah. Ku nekk dina indi sa wàll, parce que journée bi dafa nekk fête boo xamante ni acteurs yi ñuy yëngatu ci théâtre.
Leneen ci wàllu xibaar yi, Bois Sacré, lël bu mag la bu ñuy faral di amal ca Bessir, nekk ca diwaanu Bignona. Loole nag ñu ngi koy waajal bu baax, ndax ci weeru ubbi ñu dëkkmal lay doon. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee kon ci diwaan boobee, ñi ngi doon amal nag ab bis fii ci Ndakaaru, doon fi amal nag am pecc. Loole nag ngir gën a waajal bis boobee nga xamante ne ci la ñu jublu, muy ab lël. Liñ ci jublu nag moom mooy gën a gunge ñi fas yéene dugg ci lël boobee. Daouda Sow Mardian.
Ca jëppal la ñu dëkk ca Bessir ci Bignona dajaloo ngir préparer bukut bi. Seen village war a dalal lii di bois sacré bi, ba tax ñu fa doon jàngal ñi war a dugg lël naka la ñuy feccee.
Cérémonie bi fii, surtout fii Dakar, moom dañu permettre ñun ñu jàngal ñoo xam ne ñoo war a dem ci bois sacré bi, fecc bi lu mu demee, parce que du fecc spécial la, du fecc du initié ñooñu war ñu fecc n'importe comment.
Étudiant bi ci médecine bokk ci ñi war a dugg lël, moom ak yeneen i naataangoom yëg lu fort.
Si Joola, respect du si li nga doon, c'est-à-dire du si sa ay diplôme wala du si sa alal wala affaire yooyu noonu. Si Joola, pour ñu jox la cër, da ngay dem si bois sacré bi, wane ni jeexal nga sa éducation. Tant que duggoo bois sacré, respect boobu noonu bu nga xam ne nit war na góor, nit ku nekk war na ko am si ay ñoñam, doo ko am.
Bukut di lu am solo ci askanub Joola, mu doon lu war ndaw bu ci nekk soo bëggee doon góor.
Xale balaa mu nekk mag, fokk mu dugg ci bukut, fokk mu dugg ci bukut, fokk mu jàng. Dañ koy xamal ne bu ñu la dénkee dara, da nga koy garder, doo ko gaaw a wax. Su fekkee ne yaa ngi liggéey, da ngay gën a góorgóorlu. Discipline tam mooy da ngay topp mag, topp mag, su mag vraiment dañ koy fonk, dañ koy respecté.
Ñi dëkk ca Bessir fas yéene dajaloo ni dibeer bu ci nekk fii ba weeru ut di datu bukut bi. Village bu Bessir nag war a organiser waat lii di bois sacré ginnaaw 36 at ba mu ko mujjee amal.
Daouda Sow, ñu di la jaajëfal. Ñu dellu waxaat ci bilan bu Macky Sall gannaaw 2 at yu mu def ci nguur gi fële ca diwaanu Louga. Moom askan wa, ñenn ci askan wa dañu gis ni nag des na lu bari, ndax fa ñu ko doon xaar daal yegsi wu fa, rawatina ak dige ba nga xamante ne defoon na ko fa keroog ba ñu fay amal ndajeb ministre ya foofee, muy koppar yu mu ne woon dina ko jagleel diwaanu Louga. Ñu xayma ko ci 250 million. Loolee ba tey kenn gisagu ko. Ñeneen nag ci askan wi ñoom ña ngay am njort bu rafet, nee nañu am na ay jéego, nañ ko may rek tàng ngir mu liggéey. Ñu daal di teewlu Thierno Fall mi taataan ñenn ci askan wa.
Xamante ni si nii toog na ko ci réew mi aussi, yëg nañ ci yokkute De travers li nga xamante ni liggéey na ko fii, ñu ngi koy gis. Néanmoins aussi des na, mais comme processus la tamit, yoon la boo xamante ne daf ko teg, tuddee ko yoonu yokkute, dafa laaj tamit nit ñi xaw a taaxeerlu tuuti rek.
Je crois que mun nañu ko juger ci am na yu positif yu mu entreprendre. Xëy na ñun Louga bokk guñu, gisaguñ ci sañu bopp, mais je crois que daañu bokk. Je sais que Macky peut-être nañ ko may tuuti mu def peut-être un mandat de 5 ans, mais yi ñu décidé daal di ko wax nii te ñu koy dégg, je crois que c'est de bonnes choses. Louga mun na ci am, incha Allah.
Waaw, fii ci Louga moom, ci wàllu économie, ci wàllu santé, ci wàllu éducation, ci wàllu infrastructure, Louga fa mu nekkoon fa la nekkaat ba léegi. Amul dara loo xam ni soppiku la, coppiku la boo xam ne mën na ni kii Macky Sall moom moo ko fi indi.
Conseil des ministres décentralisé bi passé rek, je crois que Macky Sall nous avait promis 250 milliards et jusqu'à présent je crois que gisaguma benn brique bu fi tegu, te dafa waxoon dont 100 milliards disponibles, et je crois que les Lougatois attendent toujours que vraiment ñu sentir tuuti dara ci nguuru Macky Sall.
Dara doxul, mais ci am na côté boo xam ni yaakaar naa ni réussir nañ, mooy bu fekkee ni nit lañ doon xeex muy Ablaye Wade, ñun ñëpp am nañ ndam, mais bu fekkee ni régime lañ doon xeex, yaakaar naa ni la fi nekkoon tey la fi gën a nekk.
Président yi fi jaar depuis Abdou Diouf ba léegi, promesse électorale rek nañuy am. Président bu ñëw rek da nga ñu promettre, mais dara du ñu gis dara. Toujours y a les promesses et je dis depuis le président Abdou Diouf ba léegi, je crois que Louga daal bàyyi nañ ko nii rek di ñu xool, waaw.
Infrastructure amaguñ ci dara. Mën naa la digg na fi, digg na fi, waaye ba léegi daal gisaguñu dara. Xëy na dafa nekk ci yeneen wala 2 at yu mu jot a def, xëy na mu xaw a kii, mu xaw a ñaa xaw a gàllagu ci wàllu koppar, ndax conjoncture dafa xaw a métti. Mais ci li may yaakaar, xëy na lim xaw teniroon gars yi ay promesse dana ko def. Loolu laa yaakaar, comme wax ko noonu, damaa yaakaar dina ko def.
Ci diwaanu Matam, askan wa bu ñu rafetloo bilan bu Macky Sall itam du lool, ndax am na lu des. Lu des nag bokk na ci tali bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Linguère ak Matam. Nee nañ loolee rek doy na ngir ñu gën a gunge Macky Sall, waaye nag ñu ngi koy xaarit fu ëpp solo, te loolee nag moom mooy ay investissement, maanaam financement, koppar yu ñu mën a liggéeyee. Ali Bandel Niang.
Laata sax kàdduy tëkku candidat Abdoulaye Wade, askan wi ci diwaanu Matam teel a jóg ngir jàppale Macky Sall. Ñoom ñi doon suxandikoo ci cosaanu kilifay APR bi, amee itam jàppandalu ay émigré, ay bailleurs yi nga xamante ni seen kàddu am solo lool ci société Fouta. Lii kon moo tax ba yaakaar gi rëy lool gannaaw bi nga xamante ni Macky Sall jël na nang yi nekk président de la République. Gannaaw tournéem 2009 ba sax ci campagne présidentielle bi, Macky Sall bokkoon na ci mu doon génne ci làmmiñam Linguère Matam soppi mbay mi, mu bokkoon ci diggéem yu gën a fës.
Tey boo xoolee de manière globale fii ci réew mi, yaakaar naa ne ñu ngi teg ay jéego ci mbirum bonne gouvernance. Promesse électorale la woon, vraiment président mu ngi ciy def ay jéego yu bëri. Bu mës a gérer deniers publics, yaa ngi rendre compte. Képp ku xamoon coono yu waa Matam doon daj pour dem Dakar, di nga def 2 fan ci àll bi. Tey en moins d'une demi-journée da ngay dem Dakar. Loolu yaakaar naa ni lu rëy la.
2 at yi mu def ci boppu nguur gi bokk na ci coppite bi askan wi nekk di ràññee jëm ci wàllu mbay mi nga xam ni boobu ba léegi ay jéego yu am solo ñoo ngi ko ci teg, rawatina kàttanal gi ñu yokk ci SAED bi.
Mais vision bu Macky am tey par rapport liggéey bu war a SAED war a liggéey ak nit yu nga xam ne daf leen jox responsabilité, ministre de l'agriculture, directeur général de la SAED, dafa firnde que non seulement SAED dafa war a jaggi dayoo pour nekk grenier du Sénégal, parce que ndox am na, suuf am na, tàngoor am na, mooy naaj bi, ak bras am na. Loolu nag lu desoon rek mooy politique de l'État, et cette politique de l'État là gis nañ ko.
Ndox baa ngi fi, suuf saa ngi nii, mais ba léegi investissement yu ñu war a def pour Matam mun a soqali si mbirum mbéy, ba léegi investissement yooyu ñëwaguñu.
Waaye nag benn at gannaaw conseil interministériel bi ñu amaloon fii ci Matam, askan wi ba léegi ñu ngi xaar koppar yu bare yooyu nga xam ni premier ministre bi fi woon annoncé woon na ko fii ci ñeel sukkali koom-koomu gox bi.
Ali Bandel Niang, askanu Casamance ñoom fa ñu xaar Macky Sall mooy gën a ñoŋal wàllu jàmm ga, ndax gis nañ ni mu jëm ci jàmm ak kaaraange ga. Loolee sax naam ma ngi cay defi jéego, waaye nag taxul ñu naan diwaanu Casamance tey jii mucc na ci fitna yi nga xamante ni ñi ngi koy faral di nemmeeku, ndax nee nañ ba léegi Macky Sall amul waxtaan bu am solo boo xamante ne lal na ko diggam ak waa MFDC. Boubacar Diassi ci leeral la.
Jàmm ak kaaraange askanu Casamance dafa nekk ci xolu mandat Macky Sall, moom mi jot a liggéey ci dossier bi le laata moo dëkk ci palais bu avenue Léopold Sédar Senghor.
Mus na fi nekk ministre de l'Intérieur,
Kon gérer na paix bu mu nekkee premier ministre également, mu ngi doon gérer paix bu baax. Donc léegi bu nee ba nekk président de la République, ndax moom mooy jël dogal. Xam na ñi nga xam ni bu jaaree ci ñoom mun nañ ko mën a jàppale.
2 at yi ñu wees ba tey jii, kenn dëggatul fetal ci muy loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax, di encourager li président de la République def, ndax wane na ne nitu jàmm la, wane ko ki ay jëfam ak i waxinam. Boo seetee dugal bi mu dugal Gambie, te ñi ko fi jiitu ban ci woon dugal les pays voisins. Tey problème mu Casamance foo tollu ñu ngi koy wax biir Afrique. Loolu lépp day wane ne président bugg na dem ci négociation yi.
Waaye su dul woon MFDC ak société civile ñu béy seen waar ci utum jàmm ji, dina xaw a jafe ci Macky Sall mu amal dal bi ñuy dund ci bët sàllum réew mi.
Fekk na ci bëgg-bëgg MFDC, ndax MFDC aussi wane nañu seen bopp, wane ne ñoom Casamance moo leen soxal également. Soo seetee fi ba ñuy libéré démineurs yi, di liggéey libéré soldats yi, laajuñu ci dara.
Mel na ni am na ay jéego yu desandi.
Di ko ñaan pour mu am benn stratégie bu leer, ñu xam ñan ñooy wax ci mbirum jàmm bi ak ñan ñoo ci war a wax.
26 atum 1982 ba léegi Casamance nekk ci ab conflit armé, ñu ëpp ci askan wi fa yeewoo jàppane masuñu jege jàmm ji mel ni ren.
Bilan bu Macky Sall, Pape Diop moom it àddu na si. Njiital Bokk Gis-Gis nee na nag 2 at yi moom 2 at la yoo xamante ne daal la yàlla xam doy na. Te itam Macky Sall na bàyyi digg gu bari nga xamante ne mu ngi koy diggee ci diwaanu Casamance ngir yokkuteeg gox boobee. Pape Diop ñi ngi ko invité woon ci yoon wi ak El Hadj Assane Gueye, ñu teewlu ko.
Avancé yi ñuy wax, yaakaar naa ni amul. Bi ci njëkk mooy wàllu mbay mi. Mbay mi, ñëpp gis nañu ren ni mu jafee récolte yi pour ñu jaay ko. Boo demee ba tey, suñu mbokk yi ci monde rural bi ñi ngeek seeni récolte, ñi ci ëpp bokk, wala ñi nga xam ni dañoo jaay aussi, prix bu bon lañ ko jaayee. Loolu couverture maladie universelle. Waaye loolu yaakaar naa ni pour man slogan la, ndaxte bala ngay wax loolu dafay fekk réew mi ñu am ay structures sanitaires yu doye doy. Maanaam boo demee ci àll bi nga gis ay case de santé yu doy, gis ay poste de santé yu doy. Spécialité yu bari, boo génnee Ndakaaru, boo ci bëggee faju doo faju, da ngay ñëw Ndakaaru. Ci njàng mu gën a suufee mi ba tey jàngalekat yi ñi ngi am ay différend ak gouvernement bi. Xam nga président demoon na Casamance bi muy door a toog, dig leen 360 milliards. Defagoo ci dara. 2 at après nga ñëwaat bëgg a digaate waat. Man pour man loolu ay naxaate la.
Ku nekk ak na ngay gisee. Waa APR ñoom dañu rafetlu 2 atu Macky Sall yi, ndax nee nañ def na ci lu bari. Bu ñu seetloo luwaay bi wàññeeku na, wàllu impôt yi naka noonu ak yeneen ak yeneen. Ñoom nag ñi ngi doon amal ab table ronde daal ngir xayma liggéey bi nga xamante ni APR def na ko ci 2 at yi. Ibrahima Kane, Younous Diatta.
Viendra un référentiel stratégique.
2 at gannaaw bi ñu falee Macky Sall njiitu réew, tey ji APR ci njiitalu premier ministre di taxaw nag seetlu liggéeyam, muy bilan boo xam ne waa APR dañ ko rafetlu.
UNACOIS li mu wax lii nee na 169 milliards ci seen xayma ñoom, et wax na ko seen kanam, ngeen xam naka la xayma, naka xayma boobu lu dëggu la. Dañ ko delloo Sénégalais yi ndax wàññi gi ñu wàññi njëgu denrée première nécessité yi.
Bourse de sécurité familiale yi gis nañ ko, gis nañ li nga xamante ne nii moom mooy baisse denrée de première nécessité yi, ceeb, dawlin bi ak suukar bi nga xamante ne wàññi na ko bi mu yegsee, impôt sur le revenu bi wàññi bi ñu ko wàññi, loyer bi gis nga ne wàññi nañ ko.
Moo ne day am na benn pàcc ci askan bi boo xam ne dafa jàpp ne ba léegi yoonu yokkute bi kenn gisagu ko.
Sénégal moom il faut que mu am ñoo xamante ni chaque jour da ngay wax ne weer waa ngi nii magum jëm duñu ko gis, loolu nag moom mënuñu ci dara.
Tey jii nag APR di rafetlu bilan d'étape 2012 2014 bi te jàpp ne nag lii ñëw moo nar a dàq.
Wax nañ fi ci wàllum infrastructure, autoroute yi, wax ci chemin de fer bu ñuy reprendre, wax ci tramway, wax ci AIBD Dakar. Am naa yaakaar ni que 2 at yi lu ñu joxe, 3 ans yi nar a ñëw ci kanam, incha Allah mooy ëpp.
Màggalu 2 atu Macky Sall ci boppu Sénégal dinañ ko wéyal nag ba benn fan ci weeru avril. Yeneen ndaje yu ni mel dinañ ko amal ci semaine bi yépp. Liñ ci jublu nag mooy xool secteur yi yépp lan la ci Macky Sall def.
Xibaaru biti réew yi, mbootaay gi ëmb réew yi Afrique yi dafa jàppee ñu ñuy woowee ay anti balaka ca Centrafrique ne ay terroriste lañu di defkatu lu ñaaw, ndax ñooñee ñoom ñooy faral di songu jullit yi nekk ca Centrafrique. Ni ki altine ji, ab soldat bu bootu ci Miska la ñu rey. Loole nag tax na ba lim gi tey ji toll ci 21 ci soldat yu ñu faat ba xeex bi tàmbalee ba tey. Fële nag ca Centrafrique, réewum France yóbbu fa ay soldat lu toll ci 2000, waa Miska yóbbu fa lu toll ci 6000, waaye ba nëga ni amul lenn loo xamante ni am na ci wàllu jéego, ndax defkatu ñaawteef yooye ñu ngay wéy di songu askan wa, di leen faat. Leneen ci xibaaru biti réew yi, ca Mali moom njiitu réew ma ngay daal di tàllal loxo nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ca bëj gànnaar ga te ñu nekk nag ay rebelle, di leen sàkku nag ngir jàmm delsi foofee ca Mali. Waxtaan wi sax ñi ngi koy wéyal kon ca Mali niñ ko xamle. Dañuy daal di jàll ba États-Unis, ndax njiitu réew ma di Barack Obama moom dafa daal di dàq ay garde du corps am ndax dañoo màndi. Ñooñe nag dañ leen yabaloon fële ca Amsterdam ngir ñu ëttu kaaraangeek njiitu réew ma nga xamante ne waroon na fa amal ab tukkib nemmeeku ngir teewe ji sommet bi nga xamante ne jëm na ci wax jàmm ci wàllu Ukraine. Waaye ñooñe nag dañoo màndi daal bay lang. Loolee tax nag ñu daal di leen di dàq, mise à pied leen, génne leen ca Amsterdam, yabal leen ca États-Unis. Ñu daal di jàll nag ci li nga xamante ni ci lañ fas yéene yaatal tey ji, muy wàllu politique ak li ñu duppee idéologie di wéeruwaay wi. Léopold Sédar Senghor moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo sosoon courant politique yi di gëm-gëm yi ci wàllu politique. Waaye dafa mel ni tey ji li ñu naan idéologie, maanaam wéeruwaay ci wàllu politique, dafa mel ni mi ngi gën di naax saay ak fi jamono ji toll. Aminata Mbari Sow, Mohamed Dieng.
Ci atum 1976, le président Léopold Sédar Senghor daal di taxawal ñetti courant de pensée: social démocrate, libéral démocrate ak marxiste léniniste.
2 ans après, 1978, Senghor autorisé beneen quatrième courant de pensée, mooy le courant conservateur, MRS bu Boubacar Guèye. Ñeenti courant de pensée yooyu la Senghor ne moom lay autorisé Sénégal en 1976 ba 78, ne ñeenti courant nga xam dafa jël rek la xew France indi ko fii.
At yi di dem, mbir yi di soppeeku. Tey jilee mu mel ni li ñuy woowee idéologie bëreetul ci parti politique yi.
Parti boo xam ne nit moo ko sos, xamul xaalis bi ngi bi fay dugg, xamuloo fu mu jógee. Da ngay xëy rek ñu ne la kaay dem meeting, jox la, dugal la ci car, jox la t-shirt, jox la casquette, ne la kaay votel kii, parce que dañoo gis ne ndóol gi bari na fi bari, waaye boo xam ne bi boo bëggee am nit ñi da ngeen jox lu ñu jàpp.
Ce qui importe mooy naa exister, naa doon parti boo xam ne dinañ ko mën a reconnaître ministère de l'Intérieur. Bu élection jotee, du ma demal sama bopp de, dama wut coalition bu ma dugg, surtout moom ma ne bokk ci coalition bi nga xam moo nekk ci nguur gi, pour man soit ñu jox ma dara, donte le as poste directeur lay doon.
Loolu li mu jur mooy ñu bëre xaalis la ñu jiital.
Mosoo am kër gu rafet, mosoo am 100 000 francs ci sa compte, nga xëy xëy ñu def la loo xam ne di soit wa ilaa sàcc nga xaalis réew mi ba yore dund goo xam ne gi yaakaar nga ne googu dund waratul jeex ba faaw. Ki la ko jox, bu ñu ko daanee, da ngay jéem a seeti ki ko daane, nga jéem a wax ko ne ko yow kat yaa fi gën, yaa fi dàq.
Loolu tax nag xale yi dootuñu liggéey, waaye dañuy lijjante ba pare tamit yenn kersa ak aada yi ñu xamee woon Sénégal dafay rek daal di jeex ci suñum réew.
Niñ ko waxee woon, ngëm-ngëm googe ak wéeruwaay wi ci wàllu politique ndax dafa dee, ndax kenn gisagu ko. Ñi xippi seen bët di xool ak waay politique yi, ñoom am nañ ci gis-gis, waaye nag ci li ñu mànkoo nag moo di ne tàggat amul, ndax dañ leen a war a tàggat bu baax ci wàllu parti. Adia Talla, Alioune Diagne.
Yenn parti politique yi, ku nekk a ngi naan socialiste la, libéral wala centriste, wante transhumance bi lëmbee bi mu ngi xajamal ngëm-ngëm bi, donte am na ñuy bañ ba tey.
Booy déglu ay acteurs politiques comme Ibrahima Sène, munoo ne kii amul conviction idéologique. Sooy déglu yeneen acteurs comme Mamadou Ndoye de la LDMPT, munoo ne kii amul conviction politique. Ma jox la exemple même Aïssata Tall Sall, seen discours si wàllu boppam dafa am fu mu sukkandiku.
Bu weesoo transhumance bi, ñàkk yëngu école de parti yi bokk na ci luy nax saay idéologie yi ci parti yi.
Doole bi nga xam ni si ak Pastef bi ngay am pour mën a nekk ci opposition, boo amul formation mënoo ko def. Te tey jii nii ñi ëpp Pastef ci opposition mooy ñi nga xam ni si amoon nañu base, ay militants yu ñu formé woon lañu. Ñooñu ñoo mën a toogaat tey jii ci opposition bi, ñu organiser waat suñu parti.
Jeunes yooyu nga xamante ne boo leen di déglu ci discours, dañ lay wax idéologie, maanaam dañ la naan Parti socialiste nii la tëddee parce que valeur am nii la.
Parce que perspective am nii la tamit. Conviction bi, valeur bi, enjeu yi ak perspective dañ ko sukkandiku ci seen valeur parti.
Ndaw APR ñoom seeni xalaat mooy méngale xalaat yi ak li fi nekk ci ngëm.
Man gëw ma ne war nañu jël benn idéologie muy marxisme ak lu mu mën di doon, ñu jëlee ko bitim réew rek indi ko Sénégal, daal di koy bëgg a appliquer comme nañu ko jëlee bitim réew.
Donte ñu bëri ñoo ngi ne idéologie bi deewagul ba léegi, wante ànd ñi bokkul gis-gis bi ñuy nemmeeku, bu ñu moywul dina diigal ay parti yu bëri.
Adia Talla, askan wi tamit am nañu gis-gis ci ngëm-ngëm yi ci wàllu politique. Ñoom nag nee nañu daal dafa mel ni way politique yi ñoom li leen di yokk daal moo leen gën a yitteel ne askan wi li ñuy jànkonteel. Aïssatou Paye Fall moo di Diop.
Politique ca njëlbeen liñ ci namoon mooy liggéeyal askan wi, waaye li ñu ràññee tey mooy ñu bari dañuy siy dugg ngir tekki bu gaaw.
Lu ko waral nag mooy xëy na idéologie yi leerul, parce que idéologie moom on peut pas, mënoo ci am ay téeméer quoi. Xam nga àdduna moom da ngay jaar nii mbaa nga jaar nii, xam nga les républicains ou les démocrates, la droite ou la gauche. Fii nag moom dafa mel ni politique ci Sénégal ni ma ko gisee léegi, nga baal ma mais dafa mel ni daal bazar. Xam nga bazar, marché bi nga xam ne luy kii rek dem noonu, mais yaakaar naa ne ni ci ëpp intérêt général taxu leen jóg.
Ñiy yëngu ci politique tey jii li ñuy gën a fësal moo di seeni am-am wuteeg lool ñi leen fa teg.
Dañuy constater que defuñu politique, dañuy def mooy ñëw pour ut xaalis, ut ay kër yu rafet, oto yu rafet, am ay subventions, am ay loo xamante ne da leen permettre ñu am un certain niveau de vie.
Laaj bi tey jii mooy fu askan bi jëm ak xeetu njiit yu mel nii.
Ci Sénégal bi ñu yeewoo du léegi, plus particulièrement jeunes yi, bi ñu yeewoo du léegi, du ay mbirum xaalis wala mbirum corruption kërëb këpp képp ku ko fi def xamal na yaa ngi nax sa bopp, parce que jeunes yi ñoom ñoo ëpp buñ xeele, ñoo ëpp si dëkk bi. Donc si sa mun nañ wax ne ni jeunes yi ñoom ñooy fal. Képp ku fi taxaw tey, maanaam yow loo fi défendre mbirum politique, nga fi def politique ba ñu reconnaître la, xam nga lan moo la war? Li la war mooy nga def politique bu set, politique bu sell, politique bu transparente, quelle que soit situation bi.
Li taxoon ñuy wax politique tey jii daanaka amatu fi. Askan wi di si loru, ñoom waay politique yi di wéy ci seen bànneex.
Aïssatou Paye Fall, jaajëf. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy tënk rek. Mu nekk nag bis bu mujj ci phase aller ci championnat góor ñi ci wàllu basketball. Tey ji lay door poule A bi ci diwaanu Louga la ñu koy joué. Louga BC basket club dana dalal ASFA, Raid dana dalal Duc niki suba nag ci alxames ji ci stadium bu Marius Ndiaye. Douane dana janook USO ci poule B bi bu 19h jotee. Gorée dana janook ASC Thiès. Gannaaw bi tam ci ajuma bi nañ jàpp rek ne Sibac Mermoz daañu daje. Loole nag bu 17h30 jotee lay doon ci stadium Marius Ndiaye. Ba tey HBC dana dalal Diso. Mbokk yi, xarit yi, lii moo fi nekkoon ci xibaar ñu doon leen ko jottali. Ñoo ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm te di ko sàkku ci yéen ñi féete woon ci xarale gi. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Léegi si nag du yàgg lool di ngeen daal di am suñuy naataango yu RFM ñu fas yéene dalal Ousmane Tanor Dieng. Jaa ngeen jëf.